Société de gardiennage la bu nekk dont la direction est à Kaolack, Kaolack la nekk, mais am nañu ay antenne partout. Alors maa ngi dëkk fii nag ci Dakar, douanier la woon bu retraité, te géré naa ko pendant 5 ans bi ma retraité. Mais léegi dañ ko dénkaane woon, kañ ko dénk nag moo ci ngoyaalu rek ne du bàyyi mukk ci àddina. Dem nañ tribunal, ñu débouté ñu. Tribunal grande instance bu Kaolack ñu débouté ñu. Ñu def appel, dem cour d'appel bu Kaolack ñu débouté ñu. Ñu bind lettre président tribunal bu bees ba fa nekk, mu jox ñu nag delloo ñu suñu société papa. Mais xale bi ngoyaalu rek ne du bàyyi. Ndaw su tudd Seynabou Ndiaye, moom lañ ko dénkoon, moom lañ ne woon administratrice provisoire, donc warul woon dépasser 3 ans, def na fa 3 6 ans. Biñ ñëwee dajji serrure yeeg yooyu jël bureau ba, fekk nañ mu ramasser tout ce qui document bu concerne ASAR yóbbu na ko këram. Fekkuñ fa benn këyit, dara dara, yëpp roñ na ko. Elle a eu le temps roñ yëpp. Ñun état financier yi xamuñu ko. On sait que la société respire la bonne santé, vraiment amul benn problème, mu ngi fay ay dettam, mu ngi fay ay salaire am, mu ngi cotiser ay cotisation à date échue. Donc société baa ngi respirer bonne santé. Moom nag signe extérieur de richesse gis nañ ko ci moom, te xamuñ ne man du ma ne def ko sàcc, parce que tant que vérifié ma ko du ma ko wax. Mais signe extérieur de richesse gis naa ko ci moom boo xam ne wóor na wóoral Yàlla ne baayam bàyyeewoo ko, ndeyam bàyyeewoo ko, parce que baayam dafa daan jàngale daara fii ci Bambey. Donc kooku mënu ko fa bàyyil mu jënd 308 di toog ca gannaaw, ut chauffeur am, ut ay poulailler ay yu kenn xamul, di tabax ay kër ak yooyu. Président cour d'appel bi moo koy jàppale, nee na nañ ko delloowaat ca bureau ba jusqu'à ce que le redressement judiciaire soit définitivement clôturé. Ñu bañ. Yónnee nañu fa ay policiers, ñaari L200 yu fees dell ki policier ñëw fa, moo def rappel des troupes, famille bi yëpp ñëw ñu jëngu, ñu xam ne àddina di tukki, ñu bàyyi ko. Alors léegi ñu ngi appel bi, appel bi du ñu convoqué, du ñu signifié, du ñu xamuñ ci dara. Ñun ñoo débrouillé daal ba am benn seen benn dernière conclusion, ñu ne dañu bëggoon ñu may leen 3 weer pour ñu mën a def rapport. 3 weer yi nag presque mat na, ñu ngi leen di déglu, signifié ñu waxuñu dara. Ñoom li ñuy def dañuy guddal jël, parce que léegi ñu ngi renvoyé audience bi le 14 novembre. Ñu ngi leen di déglu ba 14 novembre. Lu mu ñu jaral danañ ko jaral, dañu jël àddina bi yëpp nag à témoin. Xam nga amoon na fa syndrome bambara yoo xam ne dañ jaay seen kër, ñu reyante fa alkaati ba am ay mort. Loolu dana am fii. Dañu bëgg nag bala ñuy yegg foofa àddina bi jóg, parce que bañuñ ci dara. Keroog bu ñu naroon a génnee, keroog ba ñu fa njëkkee ñëw ak policiers yi, keroog bakkan dana fa wadd, barke salatul fatiha. Te fi mu nekk nii ñu ngi leen di xaar nag, luñ ci bañoon bañu ko. Ndaw si nag mooy gérer xaalis bi, mu ngay def lu ko neex. Syndic ba fa nekkoon dàq nañ ko par jugement, dàq radié, mais mu ngi fayeeku. Ñoom ñaar ñu ngi signé, amatuñ droit signé. Moom kuñ dàq doo amatoo droit signé. Ñu ngi signé, ñu ngi fayeeku, ñu ngi def lu leen neex ci xaalis, ñu xamuñ nu mu demee. Mais li wóor bu wóor daal mooy xamuñu kañ lay jeex, waaye jusqu'à la fin des temps ndaw si dootul dellu si foofu ci asal. Suñu alalu baay ba ko sama baay di liggéey booba, moom baayam xamuñ fu mu ne. Te Seynabou Ndiaye ngi jeexal suñu xol nag. Ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla nag. Lii lépp buñ ko xajoo seen àddina nañ jël, suñ ko xajoo seen bàmmeel nañ jël. Mais ñun danañ ci def waslu ak danañ ko xeex ba suñ doole jeex. Mais Seynabou Ndiaye ak équipe ñi koy jàppale, bu soobee Yàlla dinañ xam ne Mambaye moom affaire bi, Mambay Mbay mooy suñu papa bi gaañu. Man dama doon ñaan daal ku ñu mën a dimbali, Macky Sall, ministre de la justice, président cour d'appel boobu ko ngoyaalul, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaan li daa war a sol, nañ ñu delloo suñu alalu bay, nañ ñu delloo suñu yëf, te Seynabou Ndiaye na dem gérer ji alalu baayam.